Leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Suñu gaynde yi tey ji ñu ràññeeku lool ci Ligue 1 française ci 17e journée bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal tey ji, ku ci mel ni Boulaye Dia, Sofiane Diop, Moussa Konaté ak ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye. Ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia, moom nag dafa marqué li nga xamante ne mooy 10e but ci li nga xamante ne mooy championnat foofu la ca Ligue 1 française, maanaam 10 bal dugal na ko ci championnat depuis saison bi tàmbali ba fii ñuy waxee. Mu nekk deuxième meilleur buteur ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé. Ki nga xamante ni nag mooy Idrissa Gana Gueye, moom itam dafa dugal bii bu rëy tey ji ci match bi nga xamante ni doxoon na diggante Strasbourg ak ñii di waa Paris Saint-Germain. Moom Idrissa Gana Gueye sax dañu ko weeroon, maanaam ci banc bi la nekkoon, waaye nag dafa dal di dugg ci deuxième mi-temps bi, waaye nag mu dugal li nga xamante ne mooy troisième but ci match boobule. Paris Saint-Germain dafa dóor Strasbourg bu Habib Diallo 4-0. Habib Diallo nag ak Bingourou Kamara joué wuñ, wala Habib Diallo boog dugg na ci li nga xamante ne mooy 78e minute bi, maanaam 12 minutes mën nañu wax la def ci biir terrain bi, tombeek ñuy duma équipe am boobule di Strasbourg duma yu metti. Idrissa Gana Gueye moo marqué troisième bi ci match boobule. Bu dee ki nga xamante ne mooy Moussa Konaté, moom itam dañ ko weeroon, maanaam ci banc bi la nekkoon, waaye nag moo sauvé ñi nga xamante ne ñoo di Dijon mi nga xamante ni ñoom nag ñoo nekkoon ndaare ci tableau championnat bi. Waaye Moussa Konaté, l'international sénégalais, gannaaw bi ñu ko tegee banc ba ci deuxième mi-temps bi, mu dal di dugg, dal di dugal ñaari bal yi nga xamante ni sax moo permettre équipe am boobule ñu dal di gagné seen diggante ak Nîmes. Moussa Konaté deux bi la dugal, maanaam ab doublé la amal ci ngoonu tey ji, mu nekk 3 bi ci li nga xamante ni mooy championnat foofu la ca Ligue 1 française. Naka noonu ki nga xamante ni moom la ñuy wax Sofiane Diop, moom itam buteur la tey ji ci match bi nga xamante ne AS Monaco amoon nañu ko. Moom Sofiane Diop dal di dugal li nga xamante ne mooy quatrième but de la saison ci Ligue 1 française, moom franco-sénégalais bii di Sofiane Diop. Diao Baldé amal na retouram tey jii gannaaw bi mu toggee lu toll ci daanaka 2 weer te jéewul ballon. Li ko waraloon nag di blessure bi nga xamante ne amoon na ko depuis le 1er novembre. Moom Diao Baldé jéewul ballon, tey ji la amal retouram ci match bi nga xamante ne Sampdoria amoon nañ ko seen diggante ak Sassuolo. Mu dal di dugg nag ci deuxième mi-temps bi, fekk ñu mën a équipe am 3 buts à 1, waaye Diao Baldé dal di dugal benn bal, muy 84 minutes ci la dal di dugal. Moom Diao Baldé mu nekk retour bu am solo gannaaw bi nga xamante ne dafa gaañu woon, mu dellu si nekk buteur ci match bi nga xamante ni tey ji Sampdoria amoon nañu ko. Dañu koy jeexale ak transfert. Ki nga xamante ni mooy Renato Sanches di évoluer ci club bii di Lille, moom international portugais bi amaana mu dem foofu la ca Liverpool. Bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar bi di Tutto Mercato, mu ngi xam ne Liverpool ak ñi di waa Lille am nañu accord, maanaam déggoo am na ci seen diggante ci njëggu toll ci 20 millions d'euros. Kii di Renato Sanches war a dem foofu la ca Liverpool. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Vinicius Junior nekk foofu la ca Real Madrid, moom nag moom ñii di waa Arsenal ñoo ko bëgg gannaaw bi nga xamee ne kat jamono dañoo am jafe-jafe. Bëgg nañu ñii di waa Real Madrid abal leen ki nga xamante ni mooy Vinicius Junior.